Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm ci réew mi, waaye tamit Yàlla daal di def tamit réew mi daal di taw, su ko defee Sénégal daal di sedd, ndax jamono juñ toll nii moom réew mi tàng na lool lool lool. Xam naa ci dara, waaye tamit Amath xam na ci dara. Petit, est-ce que duma jël Amath ñu may ko soxna su baax rek, yóbbu ko États-Unis wala Dubai, mu daal di seetu benn 2 mois, su ko defee Babacar wala Fa di cadré, man may wër di wax. Moo ngi noonu, ma daal di seet si nag sama yaay la, sama xarit, sama tante, sama mag, sama lépp, ku baax koo xam ne bi ma jàppee ba tey bàyyiw ma, mu nekk ku ñàkk ki ñaan, nekk gor, nekk garmi, waaye dara këfu ko, macha Allah. Képp ku gis danaan ko ba xam yaa jur bàjjan, ndax dañoo bëggante ba dañoo dem ba dañoo nuroo, muy docteur Jeeg ji Tanti Rama. Su ko defee dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu fas yéene waxtaan. Tanti Rama, nuyu naa la.
Fay naa la, bàjjen.
Macha Allah, xale ngay musa doon, bu ma la gisee da ngay gën a nekk xale.
Waa gis nga, yii de laay def ak yeneen. Waaw, du ma mës a doon meer.
Doo màgget tamit nag.
Xanaa xamoo ne màgget ci yuur la.
Ah bon?
Yuur mooy màgget.
Loolu nga jàpp. Ñoom soo gisee xam ne dañoo màgget de.
Non, yuur mooy màgget. Waa ñoom ñoo màggetal seen bopp rek, seen yuur daal di màgget. Bu ko defee ñu daal di bi jaay weex taal di xubi daas.
Ah bon?
Waaw.
Ah kon bi jaaw du jékki-jékki rek ñëw.
Ah, bu fekkente ni si dangaa bare stress, di xalaat xalaat bu dul jeex, bëgg a jël sa bopp ne def ko mag, waa toujours mag ngay doon, te ñi li lay rajeunir nag tarkalla mi ngi fi.
En tout cas yaa ngi jonga ma de, daa mel ne maa la gën a màgget.
Bàjjan, na mu naa la torop torop torop, ziar la, jox la sa wàccuwaay, waaye nuy seen site bi, macha Allah, bi nga xamante ne si nag ñu ngi koy suivre. Yàlla na gën a jëm ca kanam, ca kaw ca kanam, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ngi noonu, yow sama xarit nga, loolu yàgg na, démb la du tey, yàgg daba. Aca moo ngi noonu, Tanti Rama di docteuru jeeg ji, ñu fas yéene waxtaan ci éducation xale yi. Mu mel ne xale yi léegi dañu changé, wala sax doo sax comprendre, parce que ñenn ñi dañ naan ci parents yi la, ñeneen ñi ne déedéet, ci yarin bi la, parce que des fois xale yi dañuy yaroo seen bopp. Gis nga li nga xamante ne nii moo am ci bac bi.
Dëgg la, li may wax à chaque fois rek ne àddina moo yàqu, àddina moo yàqu, bàjjan.
Ci naka?
Waaw, parce que lii ngay gis ni gisoo ko woon. Ku fi nekk mag rek nekkoon nga xale. Ñun ñëpp jaar nañ ci, man mi jaar naa ci, keneen ak keneen, macha Allah. Te fi nga xamante ni si foofu lañu suñuy parents tegoon, ah macha Allah, macha Allah, tegu nañ ci tey jii ba ci teg suñu njaboot. Waaye nag liñ naan guy day jër, guy dana jur xetax, ndax xale yi léegi, li ñuy wax à chaque fois, njabootu kanaara da ngay jiitu, da nga leen di jiital rek topp ci seen gannaaw. Ñoom daal ñoom ñooy doxal. Loolu moo waral àddina bi yàqu. Parents yi am ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag, ndax mënoo jur sa doom ba pare balaagal ko bàyyi ko. Il faut ñuy suivre xale yi, di leen xool. Moo tax léegi li am am, loolu moo waral àddina bi yàqu carrément. Toujours ma wax ko ne dangay yar sa doom ci sa biir kër, du dem du dëkk, mais xale day jóge ci àll ba ñëw daal di lay yàqal sa njaboot. Léegi nag ñun parents yi nañu vigilant, taxaw nag di xool, di seetlu aussi, ndax ay doom boo ko amee te doo seetlu, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, boo dul seetlu say doom, à chaque fois da nga ciy am lu la naqari.
D'accord.
Kon nañu vigilant ci xale yi.
D'accord, est-ce que xale yi tamit mën nañ leen la laa ko mën a waxee, mën nañ leen a topp? Parce que des fois xale mën na ñëw gëmloo ne la yaay, par exemple, maa ngi jàngi, maa ngi wàcc, damay dem kër Amath, dañuy réviser man ak moom, su ma paree damay ñibbisi. Fekk na demul kër Amath, moom jàdd na kër faa, ñu dem seeti petit wala ñu dem seeti keneen.
Xanaa Amath moomu xamoo numéro? Xale yëpp a yor téléphone. Waaw, sama doom bu demaa kër, waxuma kër Amath de, ndax Amath góor la. Na ni may yaay kër bàjjan laa jëm, te ma xam bàjjan te wóolu.
Des fois ñu complot ci seen biir, attention.
Waaw, waaye lépp du tee ma topp la, Gis nga paaka lu mu ñaw ñaw du teeñu nàmm ko. Sa doom lu mu rekle rekle, lu mu miix miix, dee ko topp, di ko xool, di ko vérifier. Boo jëlee sa doom bàyyi ko ak téléphone am mu côté lépp, mënoo dugg, amoo fenn accès. Bàyyi sa doom balaagal ko mu nekk ci néegam 24 heures sur 24, du génn ni miix ci néegam, nga naan demul fenn, moom de du dox, te doo dugg di ko xool. Boo jëlee sa doom mu yor ab sakosam, léeg-léeg bifal sakos bi, xool sakos ba la ci ne. Léeg-léeg del mel ni ku koy lemal ay yéreem di lemmar ci di xool.
Loolu temps la de.
Naam sa temps, waaw. Suñu yaay yi ñoo ñu ëppoon jot, ñoo ñu gënoon a jox jot. Suñu yaay ñoom dañoo amoon jot ci ñun. Kon ñun tamit nañu am jot ci suñu doom. Te bu njëkk melul woon nii. Waa léegi yow lu ne yaa ngi koy gis, lu ne yaa ngi koy dégg. Léegi yow doo jël sa doom nga def li nga war a def. Boo jëlee sa doom defoo li nga war a def, bu ëllëgee mu jooyloo la, te bu la jooyloowee fompal say rangoñ ca nopp, bu génn di ko wax, ndax defoo li nga war a def.
Am na ñoo xam ne seen doom lu mu def neex na leen. Suñu indee doom sax daf leen di neex. Est-ce que nekkul ñoom ñoo yàq seen ay doom ba ñeneen ñi dañuy roy daal ne: "Ah yaay, yow de diw yaayam di ko wax dara, lan moo tax nga may sonal di ma wax dara?" Parce que roy daaka dafay am que kee yaayam di ko wax dara, man sama yaay war ma wax dara.
Xam nga li nga wax ni dafa am ko may fàttali benn daam boo xam ne doom ji dafa doon tërëre di tërërëri di tërërëri, yaay papa ji di lii, bàjjan bi di wax fii, nijaay yi di dóor, waaye mu ni moom mu ne mëmm rek. Ah yéen ay kiyam wax leen ak moom rek. Doom ji xëy xëy rek daal di ëmb. Bi mu xëyee daal di ëmb, nit ñi mer, ku ne di kii, mu naan: "Man daal moom sant naa Yàlla daal, sant naa Yàlla ndax man am naa ci sama sët."
Yaay ji ma doon wax loolu.
Am naa ci sama sët. Waa joojo yaay jon yaay la, est-ce que yaay jooju wér na? Sant naa Yàlla daal man ndax man am naa ci sama sët.
Mu encouragé doom ji.
Yaa encouragé sa doom, bu ëllëgee ka topp ca moom bu defee loolu bul mer. Xam nga dañu tegale bu jubee te daanuwul ba jiitoo jub. Waaye yow ki nga xamante ni si mooy sab taaw di def loolu, di def tànk yooyu, nga naan sant naa Yàlla am naa ci sama sët, jël xale ba di kaf kab kabe, di mere ña nga waa di mere ña nga xamante ni si ñoom ñoo doon jël sa doom jooju di la ko tegal ci yoon. Gis nga jaboot ku koy waxal doomam nangam ak nangam, wala mu gis dara daal di ñëw ba ci moom daal di ko: "Ah yow de sa doom ji fa ma ko gis, wala li ma dégg mu di ko wax, wala ka ma gis mu ànd ak moom neexuma, te nag xoddiku bala ngaa lakkale, bu ma sañoon nga wax ak sa doom." Waa kooku bëggu la.
Bien sûr, mais dañ naan da ngaa seytaane soo ko defee.
Da ngaa seytaane, nañ ñu may jàmm. Dañ naan nañu may jàmm. Am na loo xamante ni si moom mbubb moo sol te jotu la, bu ko solo sa nawle.
Am na ñoo xam ne kenn du laal seen doom.
Waaw, doomam moo gën a ràkkaaju, doomam lu ne lay def. Doomam lu ne lay def. Kon nag na ma may jàmm te cëppe ma. Bu woowee doomam war koo yedd, xam nga lu muy wax doomam? Kon bépp ngi lay cil cile dëkk bépp. Kii ngi naan dangay dox, ñii ne ngi naan dangay taxawaalu, ñii naan toogoo, ñii nee nañ dangay làqu di tux, ñii nee nañ nàngam, dañ laa bañ. Waaye seeni doom la ñuy def xamuñu ko. Fekk yow ñoom yow la ñuy defaral. Waaw, kon fu wànnent di mujje, fu wànnent di wére, du ma sa wér. Looloo tax léegi kenn waxatul kenn dara. Buy gisee sa doom mu ŋànk ko cigarette ci mbedd mi, wala mu lonk ko góor, wala muy tëdd ak góor ci mbedd sax, kenn du ŋaan, dangay noppi. Te suñu mag ñi bu njëkk, bu la sa yaay daan dóor, boo dawee di làqatu ci kii sax, kooku dalay jàpp dóor ba ngay bëgg a dee, jàpp la, daan la am téye sa doom, rekle ko, yar ko, yaay ja kontaan ci kooka daal di cay kontaan. Waaye léegi dangaa ñemee wax dara doomi jàmbur. Looloo waral àddina bi yàqu.
Est-ce que nekkul xaalis liñ leen di ñëw di leen jox, ñu xam ne suñu doom, parce que ñoom tekki lañ koy tuddee, am na oto sama doom, am na kër sama doom, mi ngi may teral, des fois sax duñ la laaj fan nga koy jëlee. Est-ce que nekkul loolu moo tax tamit day neex si ñoom, ñu daal di bàyyi mu daal di jàll?
Lan mooy xaalis?
Peut-être si sama xalaat.
Lan mooy xaalis? Mën naa ne ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ni si seeni doom lu ñu mën a indi duñ ko laaj fan la ko jële. Yow nga doon xale bu tuuti, liggéeyoo liggéey bu ñuy wax jàng ngay def, wa ilaa sax jàngoo, yàq nga sa jàng, nga génn ni dangay dem salon, wala damay génn dem fii, wala damay génn dem yaay daal, man daal damay lijjanti dëkk bi daal. Moom wax dëgg Yàlla, kenn dootul toog rek ni yàcc yasar. Boo ñëw indi ta takk ko xaalis, téléphone bu gën a cher yaa ngi ko yore, te sa ndey joxu la ko, sa baay joxu la ko, sa tante joxu la ko, sa bàjjan joxu la ko.
Téléphone bi gën a cher. Téléphone bu génn nga jënd ko. Cheveux bu génn nga jënd ko. Tabaski bu jotee léegi gis nga xale yi ni ñuy def. Kenn ku ci nekk solatul benn mbubb, solatul ñaari mbubb. Dañuy sol ay mbubb. Def shooting. Macha Allah. Fu nañu dugal ko fa.
Xam naa waa ji leen di waaj a takk moo leen di financé rek.
Waa ji mën na leen a financé, mën na leen a bañ a financé. Waa ji mën na leen a financé, mën na leen a bañ a financé. Te doo laaj sa doom fan la ko jële. Waa kon nag sa doom bu yàqoo, bul ko jiiñ kenn, xamal ne yow.
Am na ñoo xam ne seen doom def neex na leen.
Ah, mi ngi noonu. Moo taxit.
D'accord.
Lu ñuy mujje jooy rek.
Yorum téléphone bi nga xamante ne nii, rawatina xale yi jàng, comme sànq li ma wax, parce que bu njëkk dama daan dégg ñu naan ñi nga xamante ne nii ñoo ñu jiitu ci école, ah, jàng ba am lu ñu am, dañ naan ñoom dañoo ragaloon sax yóbbu téléphone école. Ba tey ñuy yóbbu téléphone, ñuy nangu seen ay téléphone, parce que wax nañ leen bagu ren bi, même su dul bagu ren bi sax, téléphone waroo kaa yóbbu si salle d'examen bi. Mais élèves yi, ñenn ñi nga xam ne dañoo sant Jaxate, ñoom laa ko sañ a wax, dañuy jël seen ay téléphone def ko ci seen ay tubéy wala ñu jëm ko dugal ci seen ay suufu soutien. Pour lan? Pour suñu demee ñu leen di envoyer épreuve yi. Est-ce que foofu tamit jàng am na fa? Loo mën a wax si loolu?
Gis nga, téléphone defar na lu bari waaye yàq na lu bari. Téléphone yi dafa représenter ordinateur yi nga xamante ni si moom la ñu daan utiliser. Xale yi dañ daan dem cyber café.
Lu yàgg.
Waaw, daan fay di fa génne seeni leçon, di ko fa jàng. Waaye léegi seeni téléphone la ñu yor di ko jàng. Waaye nag bu fekkente ni si bac bi dafa jot, ñu ni la sa téléphone bu mu dugg salle d'examen, waaye bàyyi ko fa. Waaye xamadi ak tricher mo waaw, bëgg a tricher moo tax ñu di ko yóbbu.
Ndeysaan.
Ku jàng, kuy jàng doo bëgg a tricher, danga naan samam xel doy na ma. Waaye bu fekkente ni si jàngoo, toujours yaa ngi fo, toujours yaa ngi bulo, toujours yaa ngi waxtaan, toujours yaa ngi kii, daan ne ah, moom bu bac bu ñëwee dañ koy dagg. Waaw, bu dagg bac bi ñëwee ngay cappi cappi toog ci nen, mënoo lu du tricher.
Foo koy lijjantee?
Loolu moo waral ñu yóbbu seen téléphone yi. Mais c'est bien ba ñu nangoo téléphone yi. Waa léegi ku ñu nangu sa téléphone, liñ naan ku ñu dagg sa tuñum kaw faaw nga ree, te ree force la. Te bac bi moom force la, faaw nga jàll ko. Faaw nga jàll ko. Faaw nga def ko, te nangu nañ sa téléphone, waa fooy tricher?
Mais ñi naan waruñu woon a nangu seen téléphone yi wala waruñu leen a bàyyi ñu def bac parce que jàng nañ ba 9 mois, xam nga, benn jour ñu bëgg ko yàq, looy wax ci ñooñu?
Non, mën nañu sax, mën nañ leen a bàyyi ñu def bac, parce que jàng aussi dafa metti, ndax 9 mois du 9 jours. Mais nii ñu def noonu la, man ñoom laa àndal. Man ñoom ñi nangu seen téléphone yi, man ñooñu laa àndal.
Mais suñu nangoo seen téléphone yi tamit, ah, war a xool ci seen téléphone yi wala seen copains yi wala seen mag yi wala ñenn ñi ñu kompalool war leen a envoyé épreuve yi. Léegi dans ce cas ñu nangu ko, léegi nu ñuy def ñoom?
Ah, nu ñuy def? Ñu toog, kenn kenn ku ci nekk sa xel, sa xel ngay demee. Boo jàngee dana feeñ, boo jàngul day feeñ. Moo tax jàng lañu wax. Te yow mbaa xam nga ne ñu ci bari ci école privée la ñuy jànge. Xam nga nu sa baay di def ba fayal la. Ñi nga xam ne seeni yaay leen di fayal, xam nga nu sa yaay di def ba fayal la. Xam nga nu muy def ba jox la ndékki, xam nga nu muy def la ba jox la paas. Ah, loolu lépp xooloo ko, xooloo leen.
Est-ce que yaakaaroon nañ dinañ feeñ? Attention.
Waaw.
Est-ce que yaakaaroon nañ ne dinañ jàng, dinañ nangu seen téléphone wala dinañ feeñ?
Waaw, dañ yaakaaruñ ko woon. Moo tax nii c'est bien buñ ko defee ren, def ko déwén. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, déwén jéeg ña war a paase bac dinañ ni yéey yée 2 at yi jàll yëpp, kenn ku ci nekk ña jàngul dañoo feeñ.
Ñu gis ne loolu dafa ba mais attention, loolu dafa bari. Même daaw rek su fekkee dañuy jàpp tey, suba ñu jàppaat, parce que am na ku ñu fi jàppoon ku doon defal gelam. Épreuve yi tam solo solo jigéen bi.
Léegi loo ci gis? Dangaa gis ren ku ko def?
Non non.
Ak kenn du ko def de.
Non non, mais loolu tamit yeewu leen, mais yeewu leen loolu.
Waaw, mi ngi noonu, lu ne fang kenn du ko jeex.
Mais teewul ñoom ut nañ beneen solution.
Waaw, ut nañ beneen solution. Solution bi mooy lan? Téléphone yi nangu nañ ko.
Léegi dañoo am xel de.
Léegi bu ëllëgee beneen bu ñuy def tamit, xoola ñi leen gis nga liñ naan jinne lu mu màgget màgget dese ngeleju bu jommal gone.
Lii loolu.
Segam ñoom ñii di ay xale, di ay élèves juddu tey, ñoo mën a am xel, rawatina ka jàng ba garaade ba am ay kiyam, Ba toog yow tey ji di la jàngal, danga ko mën a jaar fenn, mënoo ko jaar fenn.
Mais d'après li ñi di wax, dañ naan dañ leen waroon a bàyyi, dañ leen a yërëm.
Lañ naan loo muus muus, sa goro gën laa muus, waaye loo muus muus, kala jàngal gën laa muus.
Te xam nga dañ leen di yërëm ndeysaan. Président jury bi woon def lii, lii la waroon def.
Ma ne man de kontaan naa ci président jury bi, billaahi kontaan naa ci.
Élèves yi mere nañ leen yow.
Ah, nañu ma mere. Man nee naa la weer wi yëpp ci xale yi laay waxal, ndax xale yu bon yi ñu doon def, xale yu tuuti yi nga xamante ni si gis nga coow li fi am.
Dañuy
Ci xale yi di xale yu ndaw yi nga xamante ni si dañuy war a jàngi, du ñu jàngi. École yi li ci am gis nga ko, farantu gi ci école bi gis nga ko, giwintu gi ci école yi gis nga ko. Bërki démb boo njaay ki jël doof bi da def ko ci kanam di mam di masturbé gis nga.
Ak Doof ni mu rëyee tan si rama.
Waxtaan nañ sax ak lii bi nu mu tuddati, déchets yi. Boo duggee, boo demee toilette ba pare, déchets yi ñuy raxasoo léegi, xale yi moom la ñuy jël di ko purger ci seen kanam, di ko def ci seen kanam yi. Loolu pour lan?
Mais est-ce que du leen di problème wala?
Waaw, mi ngi noonu, moo waral feebar yi bari. Nee naa la weer wi yëpp ci ñoom laay dal. Bu yeboo ñu mere ma, mais dama leen di wax dëgg, ndax gémmiñ bu waxul dëgg wax fen.
Mooy li ñuy wax rek des fois, mais li ñuy wax rek des fois tamit dañ naan parents yi la, parce que comme li nga wax léegi léegi, doom da nga ko war a contrôler, xam fan lay dugg, xam fan lay génn. Mais sa doom jàngi na, maman dem naa defi groupe de travail, kër Amath laa jëm, ok, parce que am na yoo xam ne soo nee kër Amath, xamuñu sax Amath, ñoom dañ lay bàyyi nga dem.
Dama lay dóor ba xoj la.
Dangay xeex.
Waaw, man damay xeex man.
Ah.
Man damay xeex ba nëga ni damay xeex, barke alxuraan. Te li may wax samay njaboot xam nañ ko, muy góor muy jigéen, kenn du ma ci yab, parce que dooma yaakaar ba pare dima yab di taxawaaloog di def ay affaire. Lu waaye di wuyoo da koy nuru. Damaa ne ci télévision di wax, àddina yëpp xam ma. Boo wàccee raay tuuti, am na ci ñu bari ñoo xamante ni si dañoo bëgg lu la cosit ba ñu taxaw daan ne yee docteur Jegge doomam nangam ak nangam ak nangam. Danaa wax ak yow delloo si la, waaye boo nangu la dégg damay jàkkaarloo ak yow. Te macha Allah, ku ma ci ne népp doo yëngu.
Yaay yi nga xam ne dañuy def contraire bi, loolu leen di wax?
Waa, yaay yi nga xamante ni si dañuy def contraire bi, bàyyi seenu njaboot balaagal leen rek noonu, ñu mel ne xar mu amul buum, fu ñu mujje dañuy jooy xàcc. Boo bañul say doom jooy, yow yaay jooy. Àddina yàqu na bàjjan. Yaay yi nañ delloo si seen xel yi. Yaay yi nañ xam ni jafte dafa metti. Jafte laa la wax, 2 semaines rek nga tàmbali di miir ak di wàccoog di lox, bëggatoo tëdd ci kaw lal, da ngay tëdd ci suuf, fu mu gën a sedd nga tëdd fa. La nga gënoon a bëgg dootoo ko bëgg. Muy dem, ëmb biy dem ngay wéradi, ëmb biy dem ngay wéradi, ba dara kiiwul lu mu mat 9 weer nga war a dem salle d'accouchement. Sa benn tànk nekk àddina, benn tànk nekk àllaaxira. Ngay woo suñu borom, moom doo nga fa des, yàllaa tiif. Benn onk sa doom mënu la koo fay. Am ñoo xamante ni si seen mat day yàgg, mën nañoo matu 24 heures, am ñoo xam ne 3 jours, am ñoo xam ne une semaine dañuy loppante. Chaque jour ñuy jaabante di leen yóbbu hôpital, di dem di ñëw. Waa loolu lépp nga daj ko, mu juddu nga taf ko, ñu tafal la ko ci sa dënn, mu neex lool. Nga yor sa doom di kab-kabee, boo yoree weyu gudd danga koy dagg ndax bañ koo gaañ. Boo doon léttu da ngay jël bu lépp takk ndax bañ sa doom microbe laal ko. Di raxas sa ween ba mu set bala nga koo jox sa doom, di ko tette, di xool fi muy jaar, di xool lii kat bu ma ko bàyyee fii, bu sama doom ji raamee mën na koo fakkastal, mën na koo gaañ. Loolu yëpp nga di ko puus, tette sa doom ba mu ni guleet ni gëng, moo xam mu doon góor, moo xam mu doon jigéen, pattul làggul. Nga jàngal ko, jaarale ko fi mu war a jaar bu dee jigéen. Waa nga dem nag ba sa doom màgg, ak doom ni mu neexee ak ni mu mettee ak fi nga jaar yépp, nga war koo teg ci yoon, tegoo ko ci yoon, jaarale woo ko ci yoon. Loolu dama koy bàyyi. Li tax damaa bëgg doom, bu ma ko xee dara day kii, ma nga tëju de, lekkul de, est-ce que du xaru, est-ce que du nàngam.
Loolu nga yaakaar ne bëgg doom la.
Waaw, am na ñoo xam ne nee nañ dañoo bëgg doom noonu, waaye doom boo ko bëggee danga koy teg ci heure ak temps. Doom boo ko bëggee danga koy yar. Bu dee bëgg nga ko, ku ñëw mu jox la cër, fu mu mën a dem ne fa. Te kii wayut, Yàlla na yéex, day rot. Ndax ñun ñu gën a tuuti seeni bakkan day rot. Am nañu dund ba màggat te amuñu doom. Bu ñu ko amoon téye ko. Yow Yàlla jox la ko, téye ko, waaye teg ko ci yoon. Bu ëllëgee boo fi jógee mu mën a xam fi ngay fi muy jaar. Booleeg nag di waxtaan ak sa doom. Loo xamante ni si danga koy bañ ci sa teew, boo dëddoo bu mu ko def.
Su dee doom ju déggal ndeyam la.
Waaw, bu dee doom ju déggal ndeyam, lépp ci communication la. Déggoo li ma la wax? Lépp ci communication la. Waxtaan ak
Mais xale yi nga xamante ne nii tey dañoo nekk ci école yi, ah, parce que un jour benn élève da doon wax naan damaa dugg ci toilette bi di dem douche, fekk fa ku jigéen ki ci toilette ku góor yi laa ko fekk, ñoom ñaar ñu nekk ko ca ci benn école publique. Loolu tamit kenn rafetlu ko. Ah, nga yaakaar ñoom lan moo leen di pousser ba ñuy def loolu tey, di wàcc di def ay groupe, di def naka sudul noonu, ba yëkkati di utiliser ay parfum, ay Dove, di ko def seen kanam yi tamit?
Déggoo li ma la wax, nee naa la àddinaa yàqu. Xale bu la ci gën a tuuti moo gën a bëgg góor.
Est-ce que nekkul roy dàq des fois, bàjjen am na far, xaar ma am far?
Ak complexe booleeg bëgg góor, lu kiy def dama koy def. Góor lañu bëgg. Gis nga seen téléphone yi buñ ko yoree, lu ne lañ ciy def. Woy yu bees yi yàq na àddina bi, xale yu tuuti yee koy sinap. Te woyu mbëggeel dong la, lépp woyu mbëggeel la. Woy yu bees yi, xale bu la gën a tuuti, yow da ngay jot sa téléphone sax tiimale ko sa doom mu di ko woy.
Jamono jee changé.
Xale bu tuuti ku muy bëgganteel bay sinap woyu mbëggeel? Nañu waxante dëgg. Te yaay yor sa téléphone yow téye ko nii di sinap sa doom. Ah, ni mu mënee woy bi, ni mu nàngame, fëggoo ko pes ni ko dama nga jàngi. Waa lan moo tax woy mbay doon ndey xale yi duñ ko sinap?
Daa di muuru.
Waaw. Ah, li tax Umu Kalsum woyam mi kenn xale yi duñ ko sinap? Yii daal la ñuy sinap, woyu mbëggeel foo leen fekk ñu ngi ci kat ci kari di nangam di kii zoom zoom.
Mais mooy tax ñu jar nag.
Ah, moo tax ñu jar.
Waaw.
Xale bu tuuti.
Des fois copain ne la feebar ma ni.
Xale bu ndaw lay doon.
Ah, bébé bu ndaw.
Xale yu ndaw lay doon.
Bës la rek, bës la di nekk jamono.
Xale bu ndaw lay doon. Wallahi azim, waxuma dara, mais ne ci TikTok bi lëmbe ko di def yoo xamante ni si xale yu tuuti seeni ndey bàyyi leen ci. Loolu pour lan? Yow da ngaa fett ci xottum nen bay bëggante bay woy woyu mbëggeel. Woyu mbëggeel yëpp xale yi mën nañ ko. Wallahi azim. Moom la ñuy sinap, moom la ñu bëgg.
D'accord.
Loolu pour lan? Dégg naa ci keroog woy woo xamante ni si sama doom ji di koy, dama ko ni kàddu gi moo ko déggaatee dama lay lekk.
Ban way la?
Wóor na Yàlla.
Man la ci.
Bu guddi gi xaw ma lan, bu guddi gi xaajee moom xaw ma lan. Am na nuñ koy mi yaa gisee.
Na metti na yàgg.
Na metti na yàgg. Xale bu tuuti.
Eh, naan la nag.
Mais nañu waxante dëgg.
Mais Mia mi ngi toj dëkk bi.
Ah, mi ngi toj dëkk bi.
Moom mooy nag.
Waa baax na, moo tax àddina yàqu. Mais nañu waxante dëgg bàjjen, parce que xale bu tuuti naan na metti na yàgg na tàng xaw ma lan ak lan.
Mia ko wax dañu toppaat ci rek ñun.
Kii woyoon nañ fi, déggoon naa fi woy woowu, dama koy interdit foofu sama kër. Man Carlou di sax laa ko tegoon, ñu ne ma du moom. Xaw ma lan sàcc ma bëgg naa, xaw ma lan. Irima, ma ne ko irima.
Ku way loolu?
Salfaañe ma. Xale yu tuuti naan irima ak salfaañe ma. Waaye léegi yow loolu xale boobu amul fit.
Dëgg la.
Waa léegi nag loolu moo yàq àddina.
Da koy laajte ji sax après la mooy irima.
Loolu waaw.
Dirima bëgg naa.
Irima bëgg na, salfaañe ma bëgg Yàq ma bëgg naa.
Yàq ma.
Mais nañu xoola, nañu rafetal tamit kàddu yi tamit, xam li ñuy wax.
Am na solo.
Waay. Ah.
Dëgg la.
Doy na waar. Ñun ñii di mag ñi war koo wax suñuy borom kër, xale yu tuuti di ko wax. Waa léegi xale yi kan lañ koy wax? Xale yi ku ñuy wax loolu?
Dëgg la.
Waa léegi kon yëf yi doyul waar.
Doy na waat.
Ah, doy na waar.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.